Diine yi la ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ci jamono. Commencé ci borom dëkk bi, mu jox kàddoom sëñ Moussa mi mu dalal. Xëy na ma waroon a njëkke, waaye nag comme dañ koo séparé diggante diine ak xëj na àddina jamono, waaw, ak aada, diggante diine ak aada. Waaw, ñoo mos a ànd, mosuñoo lu ñu soree. Ñu jox sëñ Moussa, bu ñu paree nag ñu daal di jox nag monsieur le maire, mu moom mi nga xam ne dafa ànd ak délégation. Ñuy fàttali nag maanaam am na ñaari délégation yu fi ñëw, bi nga xam ne Babacar Ndiaye nekkoon candidat ci mairie bu Thiénaba, mu nga nëlee toog. Babacar, ñoo ngi ziyaara ko di leen suñu xol seet na ko ci teewaay yi. Ak sëñ Talla Gueye teewal fi, yaakaar naa Khalifa Ndiaye teewal fi Khalifa Ndiaye. Yéen ñoo ngi leen di ziyaar baax, di leen màggal wax leen suñu xol seet na ko ci teewaay yi. Yéen am na lu ngeen nuy woon wan ngeen ne kon maanaam politique indiwu leen fi woon. Yéen nu bëgg a woon ne maanaam dëkk bi tamit da ngeen koo safoo, dafa bés bi da leen a yitteel. Suñu xol seet na ci guy. Waaw, sëñ Gora, sëñ Mun Njaay nee na bëtam daa tegul woon ci yow. Nee na mu ngi lay ziar, di la màggal, di la joxaat cër bu baax a baax ak sa wàccuwaay lépp. Jërëjëf. Kon sëñ Moussa Gueye nag moo yor kàddu chef de village Baye Modou.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi leen di nuyu, di jégglu ci kàddu gi bu baax a baax, di leen siyaarit bu baax a baax, di jiitu ci siyaar bi suñu imaam di suñu waajur Baay Issa Gueye, yàlla na ko suñu borom dollee wéral te yàggal ko fi bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ci siyaar suñu waajur wi toog muy Baay Ahmadou Gueye, suñu borom dogal mu yilif dëkk bi di suñu waajur, mu yónni ay kàddu yoo xam ne lottu nañ sax ci yëkkati ko, wante nag ndigal moom jëfe rek la laaj. Kon ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaan mu yàgg ci suñu kanam lool lool Guèye, barke Sëriñ Tuubaa ak maam Seex, ndax yàgg fii de sunu njariñ la. Kàddu yi mu wax nag lott nañ ci wax ko, wante dina am yuñ ci jotal muy mbooloo mi fi teew ñëpp. Dina sant na leen bu baax a baax a baax a baax, ni ko ca waxe léegi rek, ndax jàpp na ni képp ko xam ne teew na fi dafa war na jóg ñëw ba ci yow, jox la loxoom, sant la, gërëm la, ndax jàpp na ni moom mii lañ ko fi teewal. Dina sant na leen bu baax, rawatina nag sunu sang yi nga xam ne ni ñoo fi nekk, di leen siyaar bu baax. Ni ne bëgg na lool lool ci teewaay bi nga xam si ni teew ngeen ko fi, ndax dañuy faral di wax ni waa kër maam Serigne Touba fu ñu teew fi rek dañuy wax ni sabaaru dugub lañu, foo ko sëpp rek boo ko yëkkatee di nga fa bàyyi ay pepp, te ñoom noonu lañ mel ci ñun. Nee na sant leen bu baax, di ci jiital Sëñ Abdou Akim, ñu ngi lay siyaar bu baax Mbàkke, di suñu wëllëre, di suñu lépp, di siyaar Cheikh Abdou Lahad bu baax a baax. Sëñ Abdou Lahad nii la mel, mënuñoo wax ci moom ndax yàgg nañu. Ku ñu xam xam ne daayira bee ñu jiite nekk Tëngéej, ba mu dalee dem Touba ba léegi këram lay dal, la ñuy dal. Ku ñu xam foofu nga ñuy xamee, ku ñuy fekk foofu nga ñuy fekk. Amuñu feneen fu ñuy dem, amuñu leneen lu ñuy lijjanti. École bu mag la yore woon Dakar fii di fi jàngale, yàgg fi lool. Wante bi ko waajuram wu góor wooyee ni ko ab Mbàkke Mbàkke lépp lu mu la wax lu dul jàngale ak bay war na Sëriñ Tuubaa. Keroog boobee la dagg ay itteem lépp Ndakaaru, ma léeg-léeg mu def at du ñëw Ndakaaru.
Boo demee Pekes di nga dugg ci àll bi ay kilomètres lu mag 10 kilomètres soo ko àgg ci daara ja fa mu nekk, moom ak ay rakkam ñu ngi ci yeneen i daara. Mu ñoom Sëñ Fàllu ñu doon nekk Dakar di jàngale ñëpp, kenn ku ci nekk Dakar dem bay ji yor ay ndongo yor ay daara, noonu la mel. Dëgg gi nekkan ci nag Pastef bi nekk Cheikh Abdou Lahad mi ñu ko tudde moo nekk ci moom mi. Ñu ngi lay ñaanal bu baax Mbàkke, ndax de tey jii képp ku fi teew de boo yokkuwul ci yow la. Baye Amadou nag nee na sant na la bu baax, ndax moom moo la yar te xam nañ ci dara, moo ñu boole yar ñun ñëpp, foofu lañu foofu la ñu gimmi ko ci yoon Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi leen di sant bu baax, ni na bëgg na lool it nag ci monsieur le maire. Ni na mi ngi lay Baye Amadou mi ngi lay sant bu baax ci jàppandal gi, ci dimbali bi, ndax ku jaboot ay nit coono am na. Ndax suñu waajur daan wax naan booy sàmm gàtt yi lu mu bari bari benn yet nga yor, waaye booy sàmm ay nit kenn ku nekk aw yatam nga yor, ndax jikko yi bokkuñu. Kon ñu ngi lay siyaar bu baax monsieur le maire, xam naa ni gëj nañu gisee wante yow yaa ñu yar fii diggante Kelle ak Jaayaan. Ñun Jaayaan lañ jëkk presque lañ jàngee arab. Kon ñu ngi lay siyaar bu baax, di siyaar it képp ku fi teew. Bàyyi mu dina sant nañ waa dëkk bi bu baax a baax, ndax mën na bis bu nekk mu dem ci yoon wala mu dem ci feneen, wante loolu suñu borom mi ngi ko ci dimbali. Yàlla na jëm kanam, ndax bu amoon it moom coonaam lay am ak Baye Matar mi nga xam ne ni mooy loxoom, mooy rakkam, wante mooy loxoom, ndax nam daan bëgg a doxe ak wér mayu ko ko, waaye dañ koy ñaanal wér gi gën a yokk lool barki Sëriñ Tuubaa. Lañ ci wax nag ñun dëkk bi lañ bokk, fi la ñu juddu, fi la ñu màggee, bokk ci dëkk bi. Kon it li ñuy soññ suñu bopp di ko sëñ Cheikh Abdou Lahad wax na ko léegi, Sëriñ Tuubaa de Moussa woo fere yi ba ñu ñëw toog, su bëggee waxtaan ak ñoom da leen naan cere, est-ce que cere ji am na ndawal? Buñ ko nee waaw, mu xam ne taalu bi am na ñu leen rax ñoo xam ne nekkuñu ay taalu bi. Mun ko kon nañu waxtaan ci diine. Bu laajee ne cere ji am na ndawal, ñu ko déedéet, cere yi neen la rek, mun ko nañu waxtaan ci ak taalu bi, ndax ab taalu bi ak taalu bi ak taalu bi rek nga ko mën a waxtaan. Kon li nga wax dëkk bi nag dañ fee bokk ñun ñëpp ñu nekk fi, te Sëriñ Tuubaa wax ni bu kenn noonoo ku génne baatub laa ilaha illallah. Kon ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk luñ bëgg, nañ boole suñu xol, xam diine moo ñu boole, l'islam moo ñu boole, ak mbokk moo ñu boole. Nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax, xëccoo bi amul solo. Kii wax na ko léegi, am na ñoo xam ne xamoon nga leen daaw ñu teew fii, ren gisoo leen ci baas bi ñu ci biir suuf, te yàgg mu yàgg te ñu leen di fekk. Kon xëccoo bi ci alal, xëccoo bi ci martaba, dara jaru ko fi. Bàyyi amul dina sant waan lu nit ñi gën a booloo, boole suñu xol, boole suñu lépp. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni munoo nekk ab jullit mukk ndare doo dangaa musal jullit yi ci sa ayu loxo ak sa ayu làmmiñ. Sëriñ Tuubaa ne sàmmaytuhoo way naa ko bi xismaan ci ñaari xaaj rek. Ñu ne ko noo ko waye? Mu ne tooñ ñaar la, tooñ ci der ak tooñ ci alal. Tooñ ci der làmmiñ na koy def, tooñ ci alal ab cër a koy def. Baye Amadou dina sant na góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, sant nañ ñëpp. Li ma yónnoon pour ma wax ko lott naa ci, wante nag ndaw moom jotal rek la laaj, loolu tax ñu di ko wante ñu ngi leen di sant bu baax, di gërëm ñëpp. Daayira bi yàlla na ko suñu borom ful barke Sëriñ Tuubaa. Ndax li ngeen wax ni sëñ Saliou li kii di wax nii, ñi ko mujj a siyaar ci la sama daayira ci la bokk. Dimanche lañ ko siyaar, àllarba mu wàcc liggéey. Te ba ma demee dem yàgg naa ko siyaar, wante bañ demee dama ko ne sëñ bi man de saa bu ma ñëwee dañ may dugal man rek, te damaa jiite ay tur tànk ak ay xel, te bu ëllëgee képp ku ne gis naa doomu Sëriñ Tuubaa dee ñoo la siyaar. Siyaar boobu moo ko programmé bi si li sëñ bi tawat soo ko sim dem nañ fa ak seeni million gisuñu ko. Bin ma wooyee bi ma demee barke Sëriñ Bamba bi ñu jullee ba pare 2 heures dañ ko fanaanee jàngal heure bii xéewal gu nekk mu lu ñu ko defal ba 2 heures ñu julli 2 heures. Bi ñu ko siyaaree dañoo dugal ci kees gi bayti ñépp ñëw dugg gis ko gàttal bu gàtt rek. Am na koo xamante ne nii xale la dafa feebar am problème xol fu nekk yóbbu nañ ko fa.
Ma yóbbu ko ci sëñ Saliou ci jataay boobu, mu ñaanal ko, tibb xaalis teg ci loxoom. Ñu ñëw, kooku mat naa sëyi léegi. Dañoo ñëw ñetti fan nañ toog, Njawar Touré, Yàlla na ko Yàlla yërëm, maire bi ñëw ni kii dama koy jël en charge, yóbbu ko France ñu faj ko. Dañ ko opéré chaque année mu dem France, ma ngi ca am njàngam. Loolu sëñ Saliou, barke sëñ Tuubaa. Kon nañ gën a góorgóorlu, nañ feddiwaat suñu laxasaay te xam ni sëñ bi wax na ko léegi, lu la waay di ñeelu ak taalu bi, diine ak lislaam ak jaamu Yàlla ak liggéey, nax nañ suñu bopp. Nañu feddali suñu laxasaay te bu ñu diglu kenn nag, ndax sëñ Tuubaa dafa wax ni bu leen di geestu ci jëf ji, ndax geestu ci jëf day yàq jëf. Kon ñi ngi jéggulu ci kàddu yi, ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Yàlla na suñu borom yokk xéwal yi te barkeel ko te yàggal ñu fi lool nag. Di ko ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér. Di ko ñaanal it suñu xalifa yi fi nekk yépp. Nañ xam ni daal ñun ay tarixa boole wuñu, lislaam moo ñu boole, bokk deret moo ñu boole, ndax deret dafa foor. Kon nañ ci gën a góorgóorlu. Si deret nag ku la ko sàmmal ku nekk war nga koo fonk, war nga ko gërëm. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi bàyyi ma du ndax la ñu yónni woon lottu nañ ci, waaye ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, di la ñaan suñu borom wéral say cër ak suñu njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk, suñu rakk yi nga xam ne si ñoo fi nekk ñoom ñëpp. Bu ñu waxee Cheikh Mbacke tudd nañ ñëpp. Yàlla nañ suñu borom barkeel te musal ñu ci seytaane ba li ñu bëgg suñu borom defal ñu ko ci dëkk bi. Te bi jaay Rasulullah, monsieur le maire, ñu ngi lay doole di la ñaanal Yàlla na yen bi oyof, ndax it da ñoo jiite. Ah, kon lu ñu def lu dul di la ñaanal rek, loo ñu gën a man nag jàppale ci dëkk bi, ñun dañ la koy dag, ñu la koy dagaan, ñu ngi la koy dagaan loo ci man rek ci jàpp ko, rawatina yoon bi ñuy xamee ni bu ñuy ñëw ci dëkk bi foofu la ñuy jaar. Bu ñu tawee rek, bu ñu yoree ndaama du ñëw rek, bu tawee rek ñu xaw a am ay jafe-jafe. Loolu moom ñu ngi la ci ñaanal bu baax a baax, suñu borom may la kattan ak wér goon ci dimbalee jàppaleen ci. Ñu ngi lay sant baax Jaañ, Yàlla na suñu borom wéral cër yi te woyofal cër bi. Ñu ngi jéggalu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Moussa, kàddu yi rafet na, jotali nga liñ la yebaloon. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla gën a wéral cër yi, gën laa taxaw, barkeel njaboot gi, barkeel njaboot gi. Ah, xanaa di santaat rek ak a gërëm, di tamit fësal teewaayu waa kër Sëriñ Aliou Kane ñi ci dëkk bi ak ci tund wi, ndaxte wax dëgg si Yàlla ñoom xeebaluñu kenn dara, xeebaluñu kenn dara. Sëñ Mor ba mu fiy nekk, sëñ Cheikh Kane mu mag, waaw, Moustapha ñëw na, dañ faa njëkk a jaar sax mu def ca lu yéeme. Wax dëgg si Yàlla moom sëñ Cheikh, ñu jaar ci sëñ Souley mi fi nekk tey di xalifa bi, sëñ Góora Kan ak ñi mu àndal, lu mel ni ñoom Papa Dia ak waa Kaneen yenn tuut tànk yi ñu àndal, sëriñ Diouf, sëñ Ndooy. Wax dëgg si Yàlla tund wi ameel nañ leen gërëm, Kelle ameel na leen gërëm, ameel na leen ak cant. Taxaw yu mat na sëkk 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 sëkk, ndax tamit déplacé kilifa yombul, waaye lu ne kur ngeen teew, lu yëngu ngeen teew. Kon taxawaay Yàlla na yàgg. Xol suñu xol sedd na guy ci yéen. Yàlla leen Yàlla gën a jàppale, Yàlla gën a taxawal, gën a dëgëral cër yi, gën leen a jàppale, barkeelal njaboot gi, te li seen maam nekkoon Yàlla na ko sët yi donn, gën koo ful, gën koo yëkkati ba maam Cheikh, te ngeen am ci ngërëmal maam Cheikh Rafal ci barkeb Serigne Touba. Suñu xol sedd na guy, jërë ngeen jëf.
Diayane TV.
Télé bi wóor.
Diayane TV.
Télé bi fi nekkal askan wi.
Diayane TV.
Télé bi méngoog yéen.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Aboneel gaaw ci seen YouTube bu mag bi, laaj ma ban la, Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ayib. Ma ni ku yokkul ku nekk yaa wàññi. Aboneel talaal cloche bi, soo ko defee rek àdduna bi ngay jàkkaar lool. Man daal abonné naa bu yàgg ci Diayane TV, télé bi wóor. Diayane TV, télé bi leer. Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi. Ma ni bu la dara law, aboneel talaal cloche bi. Ak fi jamono toll, bul nangu mu ko des ginnaaw. Aboneel ci Diayane TV, chaîne YouTube bi saf ñëpp. Ma ni abonné naa, laal naa cloche bi, jàkkaarloog àdduna. Ma ni di dugg ci YouTube bi te abonné wuloo Diayane TV, waaye sumbi bu amul suukar la. Waay képp ku la ni neex na rek du sa waay. Ak seen télévision Diayane TV rek, léegi sama quartier mooy sama capital.